Yegg si nañ ci xëtu yéenekaay, ñu fas yéene ko jàngat ànd ak Seydina Omar Ba jaamu séeréer, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Abdoulaye.
Ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien, lum ñu dégtal ci xëtam bu njëkk.
Waaye yéenekaay gii di Walf Quotidien, Abdoulaye, dafa xëyee dalal Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, moom mooy xalif général bu Léona Niassène. Salif Ka mooy ki ko dalal ci laaj ak tontu gi dox ci digganteem ak suñu naataango. Moom xalifa bi ma ngay dellu siwaat ci gouvernement bi, mu ne bu fekkente ne ab gouvernement amul opposition, ab opposition, ne jàpp ne kon gouvernement boobu la du dem fenn. Noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëye fësale. Leen itamit loo xam ne yéenekaay gi di Walf Quotidien xëye na ko fësal, Abdoulaye, mu ngi soxal coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne jamono ji ñu ngi wër ngir wekk seen yaakaar kenn ci ñoom, su ko def daal di koy jiital ci élection présidentielle yi di ñëw. Ñu bari nag dañuy jàpp ne Amadou Ba la nar a doon. Ci biir xibaar mu ngi ci yéenekaay gi. Yéenekaay tamit xëy dellu siwaat ci grève de la faim, te mooy xiifal gi nga xam ne ni njiital parti Pastef tàmbali na ko jamono ji. Dafa jël décision kon du lekk ak naan, toog ko ndox la wax ne du ko jàll ci boleem budul ne ngir ñaaw rek décision bi nga xam ne nguur gi jël na ko daal di ko tëj ci kaso bi de. Ci jamono joojule, ki nga xam ne ni moom moo di Pierre Goudiaby Atepa jàpp ne Ousmane Sonko rakk la ci moom, jarbaat la ci moom, ba ci ab bataaxal di sàkku ci moom daal mu dakkal xiifal gi nga xam ne moom lay xiifal. Delloo na ko njukkal nag, kañ na ko ci taxawaayam ci biir réew mi. Mu ngi ci yéenekaay gi di Walf Quotidien.
Yéenekaay geneen di Le Quotidien.
Yéenekaay gi di Le Quotidien dafa xëyee dellu siwaat ci Ousmane Sonko miñ ne dañ ko évacuer fële ci hôpital principal. Yéenekaay gi xëy samp, yéenekaay gi nag xëy amal ci ab taxaw seen ne dossier sans fin. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Yéenekaay gi ne dafa def malaise Sonko jamono ji, neexul ba neexul, bu fekkente ne sukkandiku ni ci yéenekaay gi ne dëddul lekk comme niñ ko yaakaaree, ndax samedi yi, maanaam samedi bërki démb rek, ndekki na ba suur. Mi ngi ci yéenekaay gi di Le Quotidien.
Le Quotidien 24 heures ci xëtam.
Yéenekaay gi di 24 heures xëyee dellu siwaat ci Ousmane Sonko mi ñu ne ma nga urgence ci hôpital principal bu Dakar. Sonko nag jamono ji wér-gu-yaram moo demeewul noonu. Mi ngi ci yéenekaay gi di 24 heures.
Yéenekaay geneen di L'Évidence.
L'évidence xëyee fësal njàqare gi mu am, tiitaange gi mu am, jëmale ko situation bi nga xam ne ni Ousmane Sonko mi ngi koy dund jamono ji. Ousmane Sonko dafa dëddu lekk ak naan, tokk ndox la wax ne du ko jàll ci boolem budul ne situation bi dund jamono ji dañ ko xoolaat. Yéenekaay gi nag ne neexul ba neexul, waaye situation jamono ji, situation wér-gu-yaram Ousmane Sonko doy na waar. Mi ngi ci yéenekaay gi di L'évidence.
Yéenekaay geneen di L'As, lum ñu dégtal.
Bu dee yéenekaay gi di L'As moom dafa xëyee dellu si waat ci arrestation kii di Juan Branco, doon kenn ci avocat Ousmane Sonko yi. Ca gànnaar la ñu ko tegee loxo, dellu si waat ko fii ci biir réew mi. Yéenekaay gi ne Meli Melo, comme ni ko duppee, mujjee nañ koy teg loxo. Mu ngi ci yéenekaay gi di L'As.
Yéenekaay geneen di Le Peuple Quotidien.
Yéenekaay gi di Le Peuple Quotidien tamit xëyee dellu si waat ci lu ni mel, ne Juan Branco ña nga koy jàppee fële ci Mauritanie, rapatrié ko fii ci Dakar. Juan Branco bu mu ñëwee daal dañ koo takkal ay bagasam, yóbbu ko Rëbës. Mu ngi ci yéenekaay gi di Le Peuple.
Seydina Omar Ba, yéenekaay geneen di Rewmi Quotidien.
Yéenekaay gi di Réew Mi xëyee tey ji dañuy xamle ak ki nga xam ne nii moom moo di Juan Branco, parcours am. Yéenekaay gi du pek parcours du combattant Branco, noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Yéenekaay gi nag de Rosso ba keroog bu muy àgg Rëbës, mu ngi ci yéenekaay gi di Réew Mi.
Yéenekaay geneen ci xëtam bu njëkk di Libération ci xëtam.
La Libération. Waa Libération ne gannaaw ba ñu ko transféré yóbbu ko fële nga xam moom ci Rëbës, kii di procureur nag jamono ji am na procédure yu bees yoo xam ne ni ubbi na ko jëmale ko ci kii di Juan Branco. Mi ngi ci yéenekaay gi di Libération.
Yéenekaay bi di Critique.
Yéenekaay gi di Critique xëyee dellusiwaat ci lu ni mel, ne Juan Branco, waaye ji nga xam dafa dawoon làqatu ji, mujjee nañu koy teg loxo, maanaam mujjee nañu koy teg loxo. Yéenekaay gi xëy fesal lu ni mel. Yéenekaay ne avocat français bi neexul ba neexul, waaye jamono ji mu ngi dund ay jafe-jafe. Yéenekaay gi moo xëyee fesal loolu yi.
Yéenekaay geneen, Seydina Omar Ba, ci xëtam Le Mandat.
Waa Le Mandat dafa xëyee dellusiwaat ci modification bi nga xam ne indi nañ ko mu dem soxal code électoral bi. Karim Wade ak Khalifa Sall léegi nag wér na, dañuy bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Yéenekaay gi kon ci loolu la xëyee tey ji.
Yéenekaay geneen ci xëtam Sud Quotidien.
Sud Quotidien dafa xëy dellusiwaat ci projet de loi mu soxal coppite yi nga xam ne la ñu indi ci code électoral bi li. Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall tigi léegi dañuy bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal. Mu ngi ci yéenekaay gii di Sud Quotidien.
Sud Quotidien buñ ca jógee, yéenekaay geneen di L'Info.
L'Info ci loolu la xëy dellusiwaat, Khalifa Sall ak Karim Wade éligible. Yéenekaay gi moo xëy fesal lu ni mel. Li ko waral nag moo di coppite yi nga xam lañu bëgg a indi, moom la ñu indi woo, moom la ñu moon a indi kon jëmale ko ci day ci kayitu wataakoon yi, maanaam ci sart yi nga xam moo tënk élection yi, mujjee nañ koy amal. Yéenekaay gi di L'Info kon ci loolu la xëy tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu.
Seydina Omar Ba, yéenekaay geneen Tribune.
Yéenekaay gi di La Tribune ne neexul ba neexul, waaye Sénégal moom kenn xamul ci yan tànk lay doxee. Macky Sall dafa jël ay sàcc réhabilité leen, maanaam dundalaat leen. Ci jamono jooju la ko mu ngi jël koo xam ne dara maanaam sàccul, deful dara, jël ko daal di koy nëbb ci kaso bi, te mooy Ousmane Sonko. Noonu la ko yéenekaay gi di La Tribune xëyee fësale.
Yéenekaay geneen di Yor Yor bi.
Waaye Yor Yor dafa xëyee dellu si waat ci gàcce yi nga xam ne daanaka am na ko jëmale ko ci Assemblée nationale.
Ak it neexul ba neexul, waaye liggéey yu salte yi nga xam lañu nekk di def gannaaw nag bañ ko jaaralee ci maanaam daal mu soxal Benno, Taxawu ak Wàllu. Daanaka daal seen bëgg-bëgg rek moom moo leen ñor, moo tax daal ñu def liggéey bu ñaaw sax. Noonu la ko yéen kaay gi tri yoro xëy fësal ba tax tey ji mu amal ci ab taxaw seetlu.
Ma ngoog, taxaw seetlu geneen ci wàllu lamb ji.
Waaw, suñu lamb lañ koy jeexalee. Dafa xëy dellusiwaat ci première défaite bi nga xam ne ni bu Sakho bu Seka moom am na ko ci kanamu kii di Reug Reug. Keroog nag la ko daan, maanaam la ko duma daan ko. Mu nekk nag combat boo xam ne combat bu amoon solo la, MMA la. Léegi daal fu mu toll Reug Reug moom, gannaaw bu mu génnee ci combat boobulee, jox nañ ko ci lu ci tolloog 30 million ci franc CFA. Moom nag ne Reug Reug bu deful nank dina def ni Bombardier, maanaam daal dina bàyyi lépp aju ci wàllu lamb fii ci Sénégal, consacré wu ci MMA. Noonu la ko yéen kaay gii di suñu lamb xëy fësale.
Waaye lottoon na lool keroog.
Waaw, metti woon na ci moom de.
Lottoon na lool ndax kurpeñ yañ ko dóor.
Dañ ko dóor.
Waaye nag ko bëgg ñandi gëlëm faw nga jot.
Jotuma koo seetaan, waaye xam naa ne nag dégg naa ngay naan.
Lottoon na. Lottoon na.